Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki réew mi, ci biir réew mi ak bitim réew, ak fu ngeen mën a ne di ma dégg, man seen mbokk Ahmed Khalifa Niass maa ne woon danaa waxtaan ak yéen ci wax joo xam ne ku ma jege moo ko wax, muy Oustaz Assane Touré. Waaw, man nag wax naa ko ni ko atte sharia atte sharia la, waaye atte xaqiqa atte xaqiqa la. Te li ñu wax ci Cheikh Mouhamad Fadel bin Maamin, loolu ci karaamatul awliya yi lay yéeg, te Alquran daf koo dëggal bi mu waxee ne: wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna. Yurzaquuna boobu nag, soomaas gi gàtt àlloo ñoo foog ne lekk ak naan rek la. Déedéet, yurzaquuna mën a sëy ci wërsëg la bokk, ci yurzaquuna bi la bokk. Waaw, wax Yàlla nag waxul ne jullit ñëpp la, lazina qutilu fi sabilillahi. Qutilu itam du ñu ñu rey, même ñi dee ci seen kaw lal, waaye ci Yàlla lañ doon liggéey ba wuy ji ko. Ñooñu bu ci Cheikh Mouhamad Fadal bokkuloon, keneen kenn du ci bokk. Waaw, ndax Cheikh Mouhamad Fadal, maanaam toroxlu ci kanam Yàlla suñ borom moo ko teree def tariixa, waaye àggoon na ci mën a def tariixa boppam, waaye mu des ci ki nga xam ne tey mooy Sidi Abdul Qadir al Jilani di maamam. Ñi nga xamee ni ñun ñii di ay Tiijaan, suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tijaan xaadir la njëkk a nekk, nekk na xalwat yi, te xalwat yi ci xaadir la jóge, mu dellu yéeg ba nekk xaadir, door a am tariixa boppam. Kon ni Yàlla waxee ci Alquran: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Ñi ngi leen di sant weeru koor niñ ko sante woon ñi leen jiitu. Waaw, ñu xamee itam nañu respecté ñi nga xam ne ñooñu jiitu ci wilaaye, jiitu ñu ci xutbaan yetu, ñu mën a leen a respecté, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla tawasul ci ñoom. Cheikh Mouhamad Fadel du morom, du morom kenn. Yàlla waxee ne: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin xaatima nabiyina. Cheikh Mouhamad Fadel amuñu benn nit bu ko gën a kowe ci Yàlla. Waaw, radiyallahu taala anhu wa an abnaihi. Nga xam ne mën nga tudd ba téeméer yi jeex. Waaw, dalee ko Cheikh Mal Aynayn, Cheikh Saad Bou, Cheikh Mouhamad Taqiyullah, Cheikh Mahfouz, ba doomam yi jeex. Mokkal naa yëpp ñëpp, waaye dama ci tudd ñooñu rek bañ xam ne man li may wax lu ma xam la, lu ma wér la, lu ma wóor la. Doy na seede que Serigne Touba jël ñaareelu doomam muy Cheikh Mouhamadou Fadel tuddee ko ko. Waaw, ku koo xam ne nag tuddee nga ko doom, mooy bëgg nga sa doom mel ni moom. Waaw, kon jërëjëf Serigne Mouhamad Cheikh Mouhamad Fadel. Waxoon naa ko nu jubbanti wax jooju. Sharia ci fii rek la, ci àddina. Sharia duñ ko àttewoo àllaaxira. Àllaaxira ridwanullahi rek moo mën a jàllale nit. Ni Yàlla waxee ne: yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim, te mooy xol bu gëm Yàlla. Ok, buñ atte ñi nga xam ne mënuñ leen a atte, am na ñoo xam ne nit doomu aadama ne ñoom mënuñ leen a atte, Yàlla daf leen defal ci carré boo xam ne ñoom rek ñoo fa nekk, mooy daayiratul fadli. Ñiy jàngale mbirum wilaaye, loolu mooy ABC. Daayiratul fadli rek moo am, te moom Mouhamad Fadel ci daayiratul fadli la bokk, moo ko jiite. Jërë ngeen jëf.
Booy, xaw ma da ngay wuy téléphone, xaw ma lay def. Ñi yàq tarixa bi si nga bokk.
Xaar, ne quitte pas, xaar, maa lay woo léegi.
Ñi yàq tarixa bi si nga bokk.
Comme lan?
Waa kay, waxay indi wax. Histoire Assane Touré ak xaadir yi, li mu wax ci Cheikh Mohamed Fadel boobu ba léegi.
Lamine, bu ma indi benn problème.
Waaw, non, dafa ndànk.
Lan la?
Wala dafa ndànk.
Lan la?
Boobu ba léegi maa ngi déglu ay réponse, mais dégguma réponse kenn si li mu wax ne si sérieux lay waxee, na nga ko tontoo sérieux.
Léegi ñi am ñi xam sariya nañ ko tontu.
Mais
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Wa man raa minkum munkar falyugayirhu bi yadihi, fa in lam yastatic fa bi lisaanihi, fa in lam yastatic fa bi qalbihi, wa dalika adaafu l iman. Ku gis lu ñaaw wala luy lor, boo ko mënee dindi ak sa làmmiñ nga def ko, wala sa loxo, wala nga mettit lu ko sa xol.
Kàddu yi nga xamante ne mbokk bi ñuy wax Assane Touré moo ko yëkkati ci njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diggante Cheikh Mouhamad Fadel ak ndogalu Yàlla ci moom. Ñu ngi koy wax ni Assane, asab la yajuuzu fi ali nabi. Dafa am kufru ni wa aqsaamil kufri, kufru bil qawli, kufru bil amali. Bokk na ci kàddu yoo xamante ne ku ko wax rek yéefar nga. Bokk na ci mooy nga ŋàññ waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi ngay ŋàññ doo julli mukk farata lu dul julli nga ci ñoom. Booy taaya yaa ngi leen di tudd, booy def saatu ala nabi yaa ngi leen di tudd, sa wérdi yi ngay wérdi itam boo ci jàng bu ne rek yaa ngi leen di tudd. Beneen bi itam mooy ku xool xissa yi bari na, ñi la tontu bari na, mais boo xoolee si asxaabul kahf yi, diggante xissa diggante Xadir ak Moussa, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan, yonent Yàlla Moussa waxoon Xadir, mu ne ko innaka lan tastati ma'iya sabra. Moussa sharia bi ko tënkoon ak Xadir sharia bi leen tënk du benn. Moo tax boo waxee waxi sharia ak sharia laa ko teg. Imaamu Shafii dafa wax ni inkaar ruknun min ashirki, weddi nitu Yàlla nee na ponk la ci shirk. Ndax mu ñu ne ko lu tax, mu ne man lam yuxit, Seydi Xaj Maay mu ngi koy indi ci Faakihatu Tulaab, man lam yuxit bi jumlati sharia, ku penkul mboole mu fànn sharia yëpp, inkaaruhu li mahlaki zaria, sa weddi daf lay sànq, daf lay alal. Te yaakaar naa mazhabu Malik rek, yow Touré doo mujtahid, daanaka mazhabu Malik rek peegoo ko, waxuma la yenn mazahibu arbaa yi ak la ca gannaaw ginnaaw sax mazhab, mais nasul Quran yi nga xamante ne inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Beneen bi itam laylatul israa wal mi'raj jàng nga ko diggante yonent Yàlla Moussa ak sallallahu alayhi wa sallam. Ku génn àdduna yàgg naa jëriñ ñuy dund. Wirdi bii di saatul fatihi, sidna Cheikh wa axir wirdihi an rasulillahi moo ko jox yàqazatan laa manaaman. Te yonent Yàlla Muhammad ak sidna Cheikh am na différence, décalage bu bëri seen diggante. Kon dafa am loo xamante ne duñ ci nekk sax di ay tontu ci ay kii, dañ lay wax rek nga tuub rek te dellu si. Nga xam ne tuub du wees. Jotu ay tontu ki ay vidéo sax ñun Yàlla seede na ne amuñu ko. Ñu ngi ci li ñu nekk rek ci barke njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa kër yonent bi lislaam lañ, tarixa tënku leen. Tamit ko toppee kër gi ngay woote fa nga bokk, waa kër Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, ku leen xam-xam leen ci bëgg Yàlla ak jeex ci Yàlla ak bëgg waa kër Sayyidina Muhammad. Cheikh Ibrahima bi muy ubbi jumaa Madina bi dafa def yóbbante Cheikh Talib Bouya, mu yabal ko Cheikh al Walid, mu Cheikh Saad mu Cheikh Xaani Cheikh Mouhamad Bada, mu yabal ko mu ñëw taxawee ko. Kon waa kër Cheikh Ibrahim li ñu leen xamee woon ci waa kër yonent bi mooy teraanga ak bëgg leen ak hadiyal leen. Kon nag Touré du ñàkk, waaye dañ la gis ci yoon boo xamante ne nga jël musiba la, ndax du fekkoon fii rek nga ko yemale, déedéet, mais ñi ngay ŋàññ bari na. Te loolu nag nit ki kullu yunfiqu mimma indahu, li ne ci yow rek ngay génne. Yal na Yàlla jéggal la, jéggal ñu te jéggal képp koo xamante ne dégg na vidéo bi. Ñu ngi def nag appel au chef de l'État et aux autorités. Lii fa mu jëm, il faut que ce gars il arrête, ndax fi muy jëm mooy instabilité sociale lay yàq, te fitna nag ñun taluñu ko, ndax sénégalais yi tal nañ leneen dul fitna ci ay détails yoo xamante ne am na solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.